Di jox kàddu gi ki nga xam ne mooy Dame Mbodj, mu joxe participation ci bis bi.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci sant. Tey nag mbégte mu rëy rëy laa am, ndaxte biñ fiy dajalee nit ñi ci mois de mai bennu génn, tey lii nu am ful na ko ñett wala ñeent wala juróomi yoon. Kon wone na ni sénégalais yi am nañ pas-pas ci li ñuy def, am nañ taxawaay ci li ñuy def. Kon nag maa ngi nuyu kilifa yi fi daje yëpp, di ko teg ci loxo sunu coordonnateur Ababacar Mboup, mu jàllale ko ci ñëpp ndax mu matale, ndaxte temps bi xat na te mënuñoo lim. Waaye damay wax ci turu Ànd Sàmm Jikko Yi nga xam ci laa bokk, waaye di wax ci turu jàngalekat yi nga xam ni G20 dafa ñëw ak délégation, ñëw wax Sénégal ni ñun li ñuy sàkk mooy ñu criminaliser ngóor jigéen ci Sénégal. Bu ko defee képp ku fi def yëfi góor jigéen ñu talal sa nuunara. Loolu la Sénégalais yi bëgg, parce que nag réew mi ñun ñoo ko moom. Président Macky Sall doon ko ci ay waajuram, doon ko ci ay maamam, kon amul droit kenn di fi def loo xam ne teguñu ko ci yoon. Kon li ñu wax mooy ñun Sénégal li ñuy exiger mooy képp koo xam ni jàmm moo la ñor, Sénégal moo la ñor, nañu tere lii nga xam ne moom la député yi bëgg a def, maanaam jaay ñu doole loi bi ni ñun proposition de loi am nañ droit def ko, ñu dem def ay tappale daal di rejeter proposition de loi bi alors que kenn may leen ko. Léegi nag ñun sénégalais yi nañ leeral document bii ma yore, na ko presse bi génne. Document bii ma yore, Macky Sall nee na góor jigéen du law Sénégal. Léegi li mu wax da ko wax pour nelawal sénégalais yi, ndaxte école bi fa lañ bëgg a jaare, comme fa la tout tànk yi nekk, ñu daal leen waajal pour ñu nekk ay góor jigéen. Document bii ma yore mi ngi tudd genre et inclusion dans les pratiques de classe. Président Macky Sall moo ko bindulu ministère de l'éducation nationale Mamadou Talla, ñu ànd ci ak plan international pour ñu lawal ngóor jigéen ci Sénégal, pour ñu lawal ngóor jigéen ci classe yi. Kon jàngalekat yi, document bii ma yore, képp ku mu ñëw sa école na ko xotti de sànni ci àll ba, parce que góor jigéen du law Sénégal. Li ko wax ne falaay daaneele, falaay daaneele. Sénégalais yi, bu dee ñun li ñuy wax dëgg la ci ñun, te ñun di bëgguñu góor jigéen law Sénégal, Assemblée nationale ni du voté proposition de loi buy tere góor jigéen Sénégal. Élection législative yi nu jëm, dañ leen dàq ci àll ba. Voté loi bi ñu tere góor jigéen Sénégal. Maa ngi leen sant di leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf Dame Mbodj, jërëjëf. Ñu ànd ak dal, ñu ànd.